Assemblée nationale bi nga xam ne la ñuy dëgmal ci la àddoo ci lu yaatu lool, ñëwal li nga xamante ni daanaka moo di cohabitation bi war a mën a am ci pencum ndaw réew mi ak la nga xamante ni daanaka moom moo tukkee ci wàllum résultat yi. Bés bi le jour dellu si waat di xam ne Assemblée nationale bi ni mel nag, boo moytul daana indiwaat beneen gouvernement boo xamante ni bu yees lay doon. Moom mu daal di ko duppee li nga xam ne moo di compte à rebours, maanaam dañoo fas yéene delloowaat li nga xam ne moo di mbir yi fa mu jógee woon. Loolu nag dina ci bokk nga xam ne moo di Macky Sall, moom ci jëm boppam dafa mel ni koo xam ne waxtaan lu yaatu lool ak ñi nga xamante ni daanaka ñu ñoo di ay jëwriñam ngir ñu préparer lu jëm seen wàllum dossier ak l'installation bi nga xamante ni député war naa mën a am. Yewwi ak Wallu Sénégal ci waxtu wala ba ndege ni bés bi le jour jàpp ne gaañu ñu ngay amal ay contestation ci résultat yi nga xam ne moom fas yéene ñëw, waaye nag di réclamer li nga xam ne moo di suspension ñëwal proclame li nga xam ne moo di résultat yi ni ki tey jëlee nekk la nga xamante ni yëpp jot naa dukkee ci wàll wi. Fekk na Benno Bokk Yaakaar moom ci jëm boppam fas yéene taxawal lu toll daanaka ci 82 députés, Yewwi Askan bi am lu toll ci 56, mu fekkee Wàllu mi am 24 ñi nga xamante ni ñoom ñoo féetee ci maanaam les serviteurs am lu toll ci benn, ak ki nga xamante ni moo di Thierno Alassane Sall ak ki nga xam moom moo nekk Pape Diop ci Thiam.
Babacar, mu mel ni Ousmane Sonko mu ngay dànkaafu justice bi si Walfadjri quotidien.
Ba ndégee ni desul ginnaaw ci wàllu, ndax lu jëm ci wàllum soupçon di nga xamante ni moom moo am, moom noonu la ko duppee, ndax moom dafa jàpp ne bu fekkente ni du tukkee ci wàllum résultat yi de tey jile ay jiixi jaax moo ngi am ci wàllu yi, dañoo am ab fraude boo xamante ni moom lañu fas yéene amal, te ñu ko amal du ñenn ñu dul ñoo xamante ni daanaka ñu sekkee lu jëm ci wàllum la tukkee ci mbañ gàcce yi, ndax nee na ay PV yoo xamante ni amul benn signature boo xamante ni mooy firndeel bu baax a baax ne kii lii ak lii fa la jóge, wala ay mandataire jotuñu ko fekke, wala ñi nga xam ne ñoo fa dara teew. Loolu day niru bu baax a baax que ne wàllu xëccoo, wàllu càcc daal mu ngi juddoo ci wàllu. Walf Quotidien ci la desandi di xam ne bu baax a baax que ne lu jëm ci wàllum résultat yi, Ousmane Sonko ci jëm boppam mu ngay mettre en garde lu jëm ci wàllum justice bi, ndax nee na ëllëg daal lu ci mën a xew, ñoom seen jëm bopp nañu xam ne ñoom ñoo nekk maanaam responsable ci la nga xamante ni moom moo tukkee ci wàllu, Aïcha.
Mu mel ni Yewwi ak Benno ba tey ñu ngi làmbi golo, ku jóg daanu ci Sud Quotidien.
Ba ndégée ni pareegul, waaye gile yoon Abdoulaye Sow moom moo dara dellu si waat ci wàllu yi, moom mi nga xamante ni moom moo nekk jëriñ bi dénk lu jëm ci wàllum urbanisme, moom tam dellu si waat na ci lu yaatu lool la nga xamante ni moo di xëccoo bi dox seen diggante ak ñi nekkee ci kujje gi, gën caa fës ñi nga xamante ñoo nekkee ci Yewwi Askan bi ak Wallu Sénégal, ndax ñoom daal liñ ci xalaat mooy que ni amul dara loo xamante ni gaañu mën nañ ko teg sur la table, te ñoom tam dañ ko rectifier, ndax la ñu jàpp mooy que ni li am ba noppi amul dara loo xamante ni mën nañ na ko dindi. La nga xam ne mën nañ na ko dindi nag, Ousmane Sonko moo àddoo ci wàllu wi, ndax la mu jàpp mooy que ni daal ab machine boo xamante ni dafa jëm ci wàllum tricherie moom la gaañu fas yéene teg ngir indi li nga xamante ni daanaka moo di ab contre ci wàllum résultat yi nga xam ne moo tukkee ci mbañ gàcc yi. Donc nag li am nañ ko nangu te xam ne loolu moo nekk une réalité, mooy que ñoom ñi nga xam ñoo nekkee ci nguur gi dañoo perte bu baax a baax lu tukkee ci les élection. Li ni mel nag nekk loo xamante ni ñoom seen jëm bopp dañuy faire face ñi nga xam ñoo nekkee ci Benno Bokk Yaakaar, ko mu mel ne tulleeg màlla day doon, te pong pong bi tamit areegul, faaw ñu yegg ci li nga xam moo di résultat définitif yi ay si càmm.
Mu mel ni waa Yewwi ñu ngay xëccoo fële de Fuutanke ya si Walf, si Vox Populi.
Noonu la ko duppee, ñoom seen jëm bopp exclu ñu li nga xamante ni daanaka moo di prévu lu jëm ci wàllum victoire ak menace yi nga xamante ni jot na am. Benn seen jëm bopp dañu amal taxawaay boo xam ne réplique lay doon tamit. Abdoulaye Seydou Sow dellu si waat ci wàllu wi ne politique bi ni mel dafa nekk loo xam ne compétition la, te ngir ne ñi mën ko fësal, waaye du nekk beneen loo xamante ni daanaka dañuy jël dëgg di ko daal di dëgg di wax leneen loo xamante ni moo leen neex. Kon li nga xam ne moo nekk une réalité, faaw ñu jël ko def ko na nga xamante ni noonu la gënee. Benn Bokk Yaakaar ci jëm boppam moom mooy des maanaam majoritaire ci li nga xamante ni moom moo jëm ci pencum ndaw réew ma. Ba ndégée ni ci noonu la àddoo yokk ci ne lu ñeewal li nga xamante ni daanaka moo di mbir mi, que muy taw wala muy naaj, lu mu mënti doon, gaañu ni la ñuy leem seen ay kaakate toog te xam ne victoire bi am nañ ko déjà te acquis nañ ko ci lu jëm ci li nga xam ne moo di majoritaire bi. Leneen lu amee ci wàll moo di Yewwi ak Benn Bokk Yaakaar, équilibre bi nga xamante ni war naa mën a am ci lu jëm ci wàllum terreur bi, ndax ping pong la ci waxtu fekk na Khalifa Ababacar Sall moom ci jëm boppam moo ngay àddu ci xëtu yéenekaay bi di Vox Populi ne Yewwi dina bañ lépp lu moo xam ne daal dañ ko mën dina ko def ba ñu bañ li nga xamante ni moo di mbir mi ab àddu kalp moom du am benn yoon ci wàll bi. Li nga xamante ni moo di vol ak fraude bi nga xam ne lañ bëgg amal foofee ci fuufa nekk ci Fuuta nekk na la nga xamante ni du mujjee sotti, te lu mu leen jaral ne dina leen ko jaral, te pare nañ sax ngir bàyyi ci lépp loo xamante ni moom rek la laaj, te bokk na ci la nga xam ne moo di coût bi mu laaj tamit daañu def seen kéem kattan ba def ko ci ca na mu gënee, Aïcha.
Babacar, li ñuy waxtaane ci Témoin mooy cohabitation parlementaire.
Ndax lu mënul ñàkk la, waaw wala déet? Question la boo xamante ni jot naa samp, waaye nag teewul li nga xamante ni daanaka moo di nombre de députés yi moom Témoin quotidien jot na ci yegg si ne mbir mi daal nekk na la nga xamante ni daanaka doy na waar ba yegg ci lool, ndax ñi nga xamante ni ñoo war a fii ci pencum ndaw réew ma ci lim daal ñu ngi yegg si waat ci lu toll ci 82 ci ay député ñi nga xamante ñoo di waa Benno Bokk Yaakaar. Donc su boobaa moom dina xaw a feresu li nga xamante ni daanaka moom moo jëm wàllu majorité relative fa nga xamante ni moom moo nekk ci pencum ndaw réew ma. Su boobee teewul nag dina talu nekk nga xamante ni moo di Yewwi ak Wallu Sénégal, ndax ñoom ñi ñuy jàpp ne daañu am tamit lu toll ci 80 député, mu di loo xamante ni daanaka ñaar moom mooy nekk ci différence gi. Li ni mel tam mën na am ab coppite bu ñu sukkandikoo ci résultat final yi nga xam ne moom moo war a wàcc ci ñi nga xamante ni daanaka ñoo àddoo ci wàllu yi ni mel. Fekk na ci waxtu wala am na ñoo xam ne gën nañoo fës ci wàll bi, moo di ñu féete ci kujje gi, ñoom tam war a mën a taxaw, mu di ay Figure bokk na ci Guy Marius Sagna, ki nga xam ne moo di Pape Djibril Fall, Barthélémy Dias, kenn demul mu des, Ahmed Aïdara, ñaar ñi li rek war a piège fa nga xam ne moo di ci pencum ndaw réew ma. Leneen moom lay daal doon ku mel ni 14e législative am na xar kanam boo xamante ni mu ngi koy woote te dina wuute lool ak yi nga xam ne moo fi jot a jàll, Aïcha.
Gannaaw Yeewu ak Wallu, tey L'Observateur dafa dem ci jaaykatu seen bopp yeeg ña leen di jaay.
Ñoo ne la ko duppee, moom tamit ñëw na ci lu yaatu lool ci ñi nga xamante ni daanaka ñoom ñoo nekk ay nit showbiz. Noonu la ko duppee ne enquête exclusive wala explosive moom la amal ci li nga xam ne moo jëm ci wàllum courtier yi, maanaam ñi nga xamante ni daanaka ñoom ñooy jaay seen bopp, ñi nga xam ñoo leen di conduire wala ñooy waxaale, ba tax na ñoom ñu dem amuñ ci dara lu dul ak coup fil wala li nga xam ne fii nga war a mën a dem. Jàngat bi ni mel nag bu nekk loo xam ne yaatu na lu ñu bare bari ci ñoom nekk ñi nga xam ne ay politiciens fortunés ak ñi nga xamante ni daanaka ñoom ñoo am yenn day yi, léeg-léeg ñoom ñooy contacter ñi nga xam ñooy di le courtier, te léeg-léeg mu jaral leen lu bare bari ñu koy bàyyi ngir jigéen ñu dem di ànd ak ñoom. Da ci bokk li nga xam ne daanaka moo di ay koppar yi takku lool wala ay terrain, léeg-léeg gars yi dinañ ko ci bàyyi, waaye ñu bare bari ci ñoom daal jot nañoo dellu si waat ci wàllu wi ne métier la boo xamante ni bari na risque yoo xamante jot na ko àndal, waaye tam loo xamante ni daanaka bés bu Yàlla sax am njàkkare mu ngi ci wàll bi. Ci waxtu ni jot naa fekk ci Sitor Ndour mi nga xam ne duut nañ ko baaraamu tuuma lu ñëwal ci wàllum viol, moom ci jëm boppam daal moo ngi xam que ne dina dellu si waat ngir indi li nga xamante ni daanaka moo leer nañ, waaye nag teewul boobu mooy tuule moom ci jëm boppam daal ndungu sin mu ngi koy yott te mën naa dugg ci kaso ci na mu gën a gaawee, Aïcha.
Mu mel ni gestion pouvoir bi la ñuy waxtaanee, Macky sans choix, Le Quotidien.
Dina ko amal ci na mu gënee, ndax lu ko waral mooy que ne daal ëllëg ci biir ba moytul ab soppite daana am ci wàll wi na mu rangsale ay xibaar yu bari lool te wuutee ca geneen ak wetam mu di à droite, moom mi nga xam ne moo di Le Quotidien, Ousmane Sonko, Abdoulaye Seydou Sow ba ci Papito mi nga xam ne nañ ko ràpp ci biir kaso ga, mandat dépôt ni ki démb. Noonu la dellu si waate ci jëm maanaam ay entreprise yi nga xamante ni jot nañu am ba admise ci wàllum TVA. Noonu tamit la dellu si waate ci li nga xam moo di gestion pouvoir bi ni mel ne sans choix moom fas yéene taxaw ci wàllu poids lourd yi nga xamante ni Macky Sall faa mu jëm leen xoolaat bu baax a baax, ndax lu jëm seen wàllum taxawal yi nekkul seen biir ministère, waaye tam seen ëllëg ci langum politique yi, ndax la ñu jot a fournir ci wàllum résultat moo doyul. Benn Bokk Yaakaar nekk ñoo xamante ni daanaka naanoon de vacances dëgg moom moo taxaw ci wàllu ay décidé mu ngi ni ñuy triomphé. Kon dafa nekk kuréel boo xamante ni daanaka boo taxaw la te bari na loolu ñoo xamante ni ñoo ko ëmb, te la leen boole moo di benn objectivité bi nga xam ne jot nañu ko am. Waaye nag teewul léegi ñu dem ci ay élection dund ay jafe-jafe yu mat sëkk malgré tolluwaay bi nga xam ne jot nañ ko am. Loolu nag dina yóbbee bu fekki sax gouvernement bi nga xam ne war naa ñëw, faaw Macky Sall xool bu baax a baax ane ban tëralin la ci am, Aïcha.
Mu mel ni Tribune partage gâteau lay waxtaanee, même cause même effet.
Noonu la ko taxawee, ndax ay jafe-jafe yu bari loolu ñoo jot a am ci wàllu Tribune Quotidien moom moo dellu si waat Macky Sall, Abdoulaye Wade la na ràcc ci xëtam bu njëkk a jot ci yokk li nga xamante ni daanaka moo di waxtaan ak li nga xamante ni moo di seen ëllëg bëgg-bëgg bi ñu am moo di Bennoo Macky ak li nga xam ne moo di CAP 21. Maître Abdoulaye Wade dafa bokk ci taxawaay yi nga xamante ni ko yitteel la, waaye ce qui a fait que Wade ci jëm boppam mu dala ñàkk li nga xamante ni moo di CAP 21 boobu la daal di gete ki nga xam ne moo di Macky Sall. Bennoo ci jëm boppam am na ci taxawaay boo xamante ni bu am solo la, waaye lan moo waral li nga xam moo di coalition Benno Bokk Yaakaar mu ci jëm boppam door a am li nga xamante ni daanaka dañ ko war a dissoudre? Loolu tam beneen taxawal la boo xam ne am na, ndax malgré composition bi nga xam ne jot naa dox ci wàll ak ñi nga xamante ñoom la dajale ci ay parti politique yu am doole lool, ndax bu ñu xoolee bu baax baax lu bokk ci AFP, Parti socialiste, boole ci li nga xam moo di réew mi, ñoom seen jëm bopp ñëpp dañoo am. Waaye nag teewul gaañu dañoo dal maanaam partage ci li nga xamante ni daanaka moo di partage de gâteau bu ñu nekk. Teewul nag bu xudu jotee ñu xuuñu bu baax a baax, te dinañu sóobu ci li nga xam moo di taw bi leen ni seen, ndax ay jafe-jafe dëgg lañ fay nekkee, rawatina bu ñu jëmee ci wàllum xëccoo, Aïcha.
Mu mel ni ay xar kanam yu yees lañ fiy gis ci 14e législature bi, Enquête yéeni kaay.
Bari nañ lool te wuutee, ñu ngi nii ci xëtu yéenekaay bi. Bokk na ci ñi nga xamante ni daanaka ñoom la ñu jàpp ne dinañu yees tàq ci pencum ndaw réew ma, moo def carte l'Afrique. Gaa ñi dañoo jàpp ne taxawaay bi ñu am léegi dina ci bokk xeex li nga xamante ni moo jëm ci wàllum continent bi ni mel, waaye ne teewul seen ay kanam tamit jot naa fës bu baax a baax. Ka ci gën a fës nag leer nañ moo di Barthélémy Dias mi nga xam ne mu ngi ci wàll wi. Guy Marius Sagna moom tam desul ginnaaw benn yoon ci wàll ak ñi nga xamante ni daanaka ñoo di Ahmed Aïdara. Ñu jàpp ne daal ay ndaw lañ ñoo xamante ni ay lu dëgg noonu la leen duppee, ndax taxawaay bi nga xam ne jot nañ ko am ci biir Sénégal, ndax ñoom daal kenn ku ci nekk ne jeune dëgg moom la def. Waaye nag 14e législative day nekk maanaam visage yu yees yi nga xamante ni Yewwi ak Wallu daañu ko amal. Kon daal septembre bi nga xamante ni la ñu dëkk ba moytuwulee maanaam hémicycle bi dina affaire arrivé ñi nga xamante ñoo di ay nit, maanaam ñoo xamante ni ay nit ñu am kàttan moom la ñu doon ci wàllum xeex ak li nga xam ne moo jëm ci wàllum sumb yi ñu faral di amal. Kon mu mel daal ëllëg ci biir dina jur loo xamante ni xëccoo bu métti métti moom lay den, rawatina ñi nga xam ñoo jugee ci opposition bi ak seen ay gël ni ñu mel noonu la mel, seen ay kàddu duñ ko làq benn yoon. Dina ci bokk xëccoo ak xuloo boo xamante ni daal dina bari lool, ndax lu jëm ci wàllum objectivité kenn ku ci nekk moom ngay seet ngir naan rek ngay def ba servir ëllëgu Sénégal, Aïcha.
Babacar, gannaaw xëccoog mbiicoog mbaaloo, Le Soleil moom dafa dem nit la wàllum artisanat.
Moom fa la dal desandi suñu jant réew dellu si waat ne lu ñëwal wàllum directive yi nga xamante ne war nañ ko mën indi, état bu Sénégal war cee mën a abbu. Ngaa ñi seen jëm bopp dafa am taxawaleen yoo xam ne yu am solo la ñu war leen ci gunge ba su ko defee ñoom tamit ñu gis seen bopp ci li nga xam ne doxalinu réew mi. Waaye tam lu jëm ci wàllum développement artisanal bi également yitteel na leen lool, moo tax ñu yaakaar ne territoire national bi ni mel am na directive yoo xamante ni état bu Sénégal moo ci war a mën a jàpp. Bokk na ci anam yi nga xamante ni moom dañuy traité seen ay mbir, waane lu jëm ci wàllum exploitation bois bi nga xam ne dinañ koy amal ak lu jëm seen wàllum liggéey bi nga xam ne tamit ñu ngi koy faral di def, jàppandal gi tam nga xam ne moo ci war état bu Sénégal war ca mën a indi ab suqali. Loolee bokk na ci li nga xam ne ay bëgg-bëgg li ñu teg ci xanamu njiitu réew mi ngir mu def ci na mu gënee, bu ko defee ñoom tamit seen métier war a gën a mën a ñoŋ ci na mu gënee, Aïcha.
Babacar, ñu dem xooli tàggat yaram, takk daal li daw ba Bayern, mel ni nag bu na dañ ko teg en attente, jël Mané.
Teg ko ci kaw.
Mané moom moo nekkee ci wàll wi, ndax moom ci ñi boppam fu mu toll nii daanaka moo nekk au centre de toutes les attentions, moom la ñu gën a miin star ba ni mel daal mënees na jàpp ne yàgg ko fa, waaye daanaka bët yëpp moom lañ ko dala gët. Keneen koo xam ne mu nga ca wàll wa moom dana xaar bu baax a baax, moom Bouna Sarr moom lay wuyoo. Waaye daal lañ ci mën a doon daal si gën réewum Sénégal, ndax ñaar ñi ne daal ñi daal di ŋawte ŋawte, lu mu ci mën a doon daal ci suñu drapeau la ñu bokk. Équipe nationale boobu le moom la ñuy joué saison bi nga xamante moom war a mën a ñëw, boo moytul kenn ki moom daana ci wane boppam bu baax a baax, ndax jël nañ ko teg ci li nga xamante ni moo di ci kanam, keneen ki des ci ginnaaw. Bokk na ci li nga xamante moo nekk ëllëgu Sénégal. Kalidou Koulibaly moo di défenseur bu Chelsea, moom nag la moo xam ne mooy que ne fu mu toll nii dafa nekk koo xam ne dafa pare ngir amal la nga xamante ni moo jëm ci wàllu mbiri, waaye tam ngir pare pour remplacer ki nga xamante ni moo di Rudiger. Kon lépp loo xamante ni défense bu Chelsea jot na ko laaj, daana ko joxe ci na mu gënee. Xaar ni fan la wanente mu jëkk gëtam ci saison bi nga xam ne war naa door ni ki aljuma ñuy dëkk mën Aïcha.
Beneen ni wànnante la ñuy xaar fu muy mujj ki gëtam yàggatul di la set, mel ni gone Fass gi la ñuy gis suñu làmb.
Gris Bordeaux lay wuyoo ni ki démb nag jot naa yegg si, nee nañ rassuré na open de presse ba mu doon amal ca Fass daal, terrain bu Fass. Ni ki démb fa la ñëw amal fa tous boo xamante ni am na solo, wane fa forme boo xamante ni ñu ci bari bari ñu ngay dundee yaakaar li ni mel nag dellu si waat ngir rassuré bu baax a baax ñi nga xam ñoo di public am. Waaye nag snobe li nga xam ne moo di la presse na waxtaanul benn yoon ak ñoom. Leneen loo xam ne jot naa yokkee ci wàllu sunu làmb jot ci àddu moo dina daal aada bu Fass moom dafa jàpp ne gestateur dëgg, waaye nag Kati Diop moom jàpp ne problème bi ni mel daal fu mu toll nii pare na ngir jàmmarloo ki nga xam ne moo di Balla Gaye 2. Ibrahima Mbaye jàpp ne moom daal fu mu toll nii Gris Bordeaux rassuré ko, kon mënees na xaarane ne ëllëg ci biir daal ak lu mën a xew gaañ dinañ wane seen bopp. Waaye boobule combat tamit mën nañ cee xaar ay si càmm lu jëm ci wàllum rinkum wala xeex bu métti lool, fu ndam di mujjee laaj bu samp la, dinañ ci xam dara incha Allah ni ki dimanche.
Troisième tigre de Fass ak gaynde Géejawaay gi.
Face à Balla Gaye 2, le lion de Guédiawaye.
Le 7 incha Allah, le 8 ñu xëy bombu cere.
Ku am defet.
Ay boobu rinkum, man nee naa la ñoom ñaar dañoo tolloo, gaawul nga ñoo toog ñu décortiquer ko.